Internautes yi, ñu ngi fii ci huitième édition Saladel fii ci Tëngéej ba léegi. Waaye fi ma toog tey, soxna si ma dendal moom mooy wax fii mooy fan ak moom mooy kan. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi. Waaw, man la Mati Diop, borom bergerie Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, dëkk fii Tëngéej, précisément Cité Takko.
Macha Allah, nga tuddee ko xale Cheikh.
Cheikh Ibrahima. Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass.
Waaw. Neex na de. Nga nekk fii Cité Takko, soxna si, mu nekk lu raar ñuy gis yéen jigéen ñi ngeen nekk ci élevage. Depuis kañ nga ci nekk?
Ah, depuis 3 ans et demi, bientôt 4 ans. Waaw, yàggul noonu, parce que man lii musul sax nekk sama bëgg-bëgg noonu. Man ay ginaar yooyu ñoo nekkoon sama kii. Waaw, mais ñi ma dëkkal mooy ku ñuy wax Assane Ndiaye. Waaw, yor ay xar nag, may dem këram di xool di xool ba mu yàgg benn jour daal. Mais lu jiitu 5 ans ci ginnaaw dañ ma jaayoon ay xar, fekk ñuy tabax suñu kër, ñu def mbaar, ñu jaay ma xar, mais xar yi ndekete duñu kii, duñu pur sang. Waaw, mais biñ ma ko waxee, ma rey xar yooyu nag, ma rey leen, am yu fa nekkoon di jur di jur. Dama xëy benn jour rek rey xar yëpp def ci frigo bi, dem seeti ji Assane Ndiaye. Mais avant loolu dama doon dem këram di gis xar yi. Waaw, noonu waaw, ma rey yëpp def ci frigo bi, dem waxaaleeg moom benn, ne ko su jaree sax ma jaay sama chaîne jox la. Loolu moo nekkoon sax sama décision. Mais bi ma ñëwee waxtaan ak sama jëkkër, mu ne ma dinaa la may, mu may ma, ma jënd xar boobu. Mu nekk fa, nekk fa, ma dem ba mu yàgg.
Jigéen wala góor?
Mu nekk góor. Waaw, ma dem ba mu yàgg, may am téléphone iPhone, joxaat ko ko, mu joxaat ma téléphone, mu joxaat ma xar. Moo nekk nii. Waaw, bu jigéen moo nekk nii. Kii mooy sama deuxième femelle. Waaw, léegi nag sama jëkkër nag, bi mu gisee lool nag, Ndiaye Birahim jàppale ma ci lool nag. Waaw, moo mus a dundal xar yi. Waaw, xam ne bëgg naa, moom tamit fekk si ma si nag. Waaw, commencé moom it di jënd pour boppam, man it waaw may góorgóorlu. Yenn saa yi ma gis dara bëgg ko, waxaale ba jël, su ma ko waxee mu mottalil ma wala ñu kii rek ma yeggali. Waaw, noonu la xar yi daal, noonu la ñëwee suñu kër. Waaw, doom yeeg nag ñëpp nag daal di bëgg nag. Ahmed Kane, ku ñuy wax Ahmed Kane tamit mës jàpp ci, dénkoon ma maal bi fa ñaar ñi nekkee, kii ak yaayu femelle bii, ñoom ñaar ñoo fa nekkoon. Mu ñëw dénk ma maal, ma téye maal bi benn 4 mois. Ma ne Pa Moussa, xale bi ma Assane rak Assane Ndiaye daf ma jaay xar ba pare boole ma ak rakkam. Waaw, pour mu yoral ma ko. Mu ne ma ndax du ma la bàyyeeg xar yi. Ma ne Pa Moussa, jeune mâle bii daal, bis buy ñibbi dina metti si man, ndax boobu toppatoo nañ ko, mu ngi rafet, macha Allah. Ma ne ko buy ñibbi dina metti si man. Mu ne ma soo ko bëggee wax ko Assane Ndiaye. Ma wax ko Assane Ndiaye, ma ne ko waxal ma Ahmed mu jaay ma xar bi. Moom tamit mu def ci xéewal, mu daal di may jox xar bu góor bi. Mbaar mi nag commencé rafet nag. Waaw.
Ndax xar boo demee ba miin ko, mu nekk ak yow, doo bëgg mu
nekk ak yow, doo bëgg mu dem. Waaw, ñoo ñii nag commencé jur nag. Xam nga xar moom ba lu ko bëril dafa yomb, ndax bu ñu seexee rek nga daal di nga doyal. Waaw, muy noonu ñu commencé jur nag. Waaw.
Xar bu bi fa njëkkoon a ñëw anam?
Moom nag ndeysaan, bi may def transfert bi kii conteneur, dama ko ci dugal. Waaw, dama ko ci dugal. Waaw.
Conteneur mooy curuur bi.
Waaw, mooy cuulul bi. Waaw, cuulul mu ngi jógee ci Serigne Mangane, ku ñuy wax Serigne Mangane jàmm gën. Waaw, ma
Ñaata moo la?
Moom mu ngi ci 2 ans. Waaw, kii nii xar jeune mâle bi ma njëkk a am moo jur kële ci ginnaaw. Waaw, bu jur bële moom seex la sax. Waaw, moo ko jur. Waaw.
Curuur bi nag?
Cuulul bi moo jur kii tamit, kii ñuy wax jawbe moo ko jur. Man kii laa njëkk a jënd bi muy am un mois. Waaw, ma gis, macha Allah, xam ne daal xar mi day produire. Waaw, ma topp si nag ba sëriñ daal di may jox kële. Sama jëkkër nag jëndal ma ko nag. Waaw, jëndal ma conteneur. Waaw.
Femelle bi ñaata doom la fi am?
Moom amagul benn. Waaw.
Ñaata moo la?
Moom mu ngi ci 10 mois. Waaw.
Macha Allah.
10 mois, moom tëng la. Waaw.
Kon daal boobaak léegi yow ci lan nga toll? Est-ce que commencé ngaa génne?
Waa, génn bi nag bëreegul, commencé gu ma génne, ñaar rek laa génneegum. Waaw, mais fi mu nekk nii nag sama maal bële ñuy wax Pape Diouf.
Bu noir.
Waaw, bu noir bi doomu Ramadan la, surtout Saalum. Waaw, moom daf ma fa wàcceel, macha Allah, ay doom yu góor yu rafet ak yu jigéen ñii. Indi naa si ñett te defe naa li des kër ga it bëri na. Waaw, fi mu nekk nii daal taxaw naa moom pour génne leen ñoom. Waaw.
Doomu Ramadan. Waaw. Sans Ramadan bële am na fa ay doom yoo
Am na fa ay doom yu ma war a génne. Waaw.
Tur bi itam rafet na.
Waaw yii.
Mais macha Allah, yow moom 4 ans nga def, waaye ah wala li ci mos a mu moo tax bergerie ah.
Waaw, déggoo li ma la wax, ma ne la Ndiaye Birahim jàppale ma lool nag. Waaw, jàppale ma lool, jàpp ci xar yi. Waaw, mooy noonu. Waaw.
Kon tey nga def deux box.
Waaw.
Ñaata yoon nga ñëw foire?
Non, bii mooy sama première fois may ñëw foire, maa ngi doog a exposé, waaw.
Kon léegi ginaar yi yëpp bàyyi?
Ginaar yi moom bàyyi naa ko, léegi naay jëndi ginaar rek di toggal waa kër gi, waaw. Waaw, maa ngi ci xar yi, maa ngi ci xar yi moom, waaw. Maa ngi ci xar yi.
Conteneur moo fi nekk.
Waaw, conteneur kii sëtu Galactique, yaayam doomu Galactique la, papaam.
Mooy blanc boobu.
Waaw, doomu Grand Rane la, waaw.
Bii mooy noir blanc bi.
Noir blanc bi, yaayam doomu Saalum la. Waaw, doomu Saalum la, waaw.
Ay recrues la.
Waaw, kële yi doo yaayam moo nekk sama deuxième femelle, mais moom mii fi la juddoo, waaw. Ay doomu Pape Diouf lañ, waa Pape Diouf doomu Ramadan bu Tafa Diallo, waaw, Ramadan doomu Saalum.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, mais yow commencé nga bis moom.
Dugg muy noonu, waaw.
Mais maa lee yor bi météo.
Waa, méttiwul, si bëgg bi la rek, si bëgg bi la. Gisoo léegi xale bi muy xëcc, ma ne ko nànk. Waa, ci bëgg bi la. Xar yi moom boo si xasee ba dugg moom, du dootul métteeti si yow, ndax si bëgg fiñ lay toll la daal. Gis nga man fi mu nekk nii, xar yi bu ñu ëmbee ba nekk ci terme, billaay wallaay, day mel ni man la, parce que man yaay laa. Waaw, sama jàmm day jeex tant que wàcce wuñu, du ma am jàmm. Wala xar yi ku ci sëqët, sama jàmm jeex na, ndax ñoom sëqët daf leen xaw a yeb tuuti. Waaw, sama jàmm jeex na.
Macha Allah.
Waaw.
Mais bergerie ba yor ba, mbaa am nga espace bu baax rek?
Waa, espace bi xaw na tane tuuti, waaye xam nga rek ak xar yi moom boo dul génne rek day daal di ñëw xat. Presque moom benn box bu ma defoon la rek bi ñuy tabax kër gi, mais léegi presque terrasse bi xaaj naa ko ba tabax benn partie bi, bàyyi benn partie bi, waaw.
Noo gisee sa présence ci foire bi, noo gisee?
Waaw, macha Allah, expérience moom, foire bi moom expérience nga ciy jëlee, surtout ma démb nag ci dimanche bi sax nag laa gën a gis sama bopp ci élevage. Waaw, fii moom macha Allah moom, waaw, macha Allah.
Contact bi, adresse bi fan la?
Waaw, Rufisque, Cité Takko, arrêt Koumba Ndiaye. Waaw, Cité Takko. Numéro bi 70 685 61 44. Waaw, mooy numéro bi. Am na beneen tamit, 77 093 48 33. Waaw.
Ci sëtu Ramadan yi mën naa.
Ku ci bëgg moom mën ngaa ñëw ak sëtu Black Panther, doomu Black Panther yu ñu ngi fa tamit, macha Allah. Doomu rëg-rëg yaa ngi fa, rëg-rëg Pape Moustapha mooy papaam. Waaw, ay sëtu Sibéeru ñu ngi fa tamit.
Merci.
Macha Allah.
Kontaan nañ ci yow.
Baax na, maa leen gën a kontaan.
Yàlla barke.
Waaw, Yàlla amin yaa rabbi. Yéen seen bi yàlla na Samagal TV yàlla na barkeel jëm ca kaw a kaw a kaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sàmm gi moom ci soxna yi moom lu am solo la.
Muy noonu, merci.